Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Di ñaan ci Yàlla, jaamu Yàlla gi ñu dugg te di ci wéy, Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ko, nangul ñu ko. Ñoo ngi ndokkeel Sëriñ Fàllu ci bis bu tedd bii, bis bu màgg bi, bis boo xam ne mën naa ne bis féetewu ko kaw. Ñoo ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax, te di ko mostawu bu baax ak mbooleem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom ci liggéey bi, di leen ndokkeel, di ñaan ci Borom bi subhaanahu wa taala mu nangul leen liggéey bi, te li nga xam ne mooy liggéey bi, lépp loo xam ne da koy jëmale kanam rek, Yàlla defal leen ko, sunu Borom mën na ko. Sëriñ Fallou nag dañoo yónni woon ci ay kàddu, kàddu yoo xam ne mën naa ne dana jafe lool ci ñu mën koo matale comme ni ñu ko waxee, waaye ñu jéem rek ci ni nga xam ne ni lañ ko déggee. Ku ne xam ne Sëñ Fallou, li nga xam ne moo ko seq mooy ñaara ko seq, mooy diggante Ndaam ak Mbàkke. Ku ci nekk ci ñaar ñooñu moo ngi am mbégte lool ci teew gi ngeen teew ci bisam, waaye teew gi ngeen teew ci jàpp ci bisam, moo ngi am mbégte lool ci loolu. Di sant bu baax a baax a baax ñépp rek, mooy ci côté waajuram ci Mbàkke Kajoor ak ci Ndaam, moo ngi sant ñépp. Te it ñun ñëpp nga xam ne ñooy ay bokkam, mooy ci ñaari wàll yépp, am nañ mbégte lool, ndax ku ne xam ne ne lii dafa nekk loo xam ne mën naa ne bëgg-bëgg la ci la jiitu woon ci li nga xam ne mooy maam ya. Bu fekkee ne am na ci ñoom ñoo xam ne taxawu nañ ko te mu bokk ci loolu, mbégte lool la ci mbokk yi di am. Kon mbokk yi am nañ li nga xam ne mooy mbégte ci tooy teg ci nekk gi mu nekk ci barab bi di dundal loola. Waaye nag loolu lépp mu nekk loo xam ne saa yu nekk rek la nga xam ne moom lañ koy fayee mooy di ko ñaanal. Kon mbokk yi nag dafa am ñoo xam ne dañoo ñëwoon te li nga xam ne mooy seeni tur jàllilu leen ko ci mbooloo mi, ñu bëgg koo jàllale, daal di jublu ci li nga xam ne moom la ñu Sëñ Fallou yóbbante woon ci mbooloo mi ak li nga xam ne ñun suñ kàddu yi bopp la. Sëriñ Fallou nee na moo ngi sant Sëriñ Cheikhouna Ibrahima Mbacke, teew na ci jataay bi, ak Sëñ Fallou Mbacke Ibrahim, ak Sëriñ Cheikhouna Mbacke moom Sëriñ Jili moom Sëriñ Abdou Latif, ak Sëriñ Makhtar Mbacke moom Sëriñ Sa moom Sëriñ Mbacke Astu, ak Sëriñ Basiiru Mbacke moom Sëriñ Sidi, ak Sëriñ Sidi Fall, ak Sëriñ Mahmoudan Fall, ak Sëriñ Jili Abdul Xaadir, nga xam ne ñun ñëpp sunu mooy sunu nijaay, ak soxna yi nga xam ne ñooy mbooloo bi nga xam ne dañoo àndandoo nekk ci gox bi muy Mbaaw, ci njiital soxna Oumy Fall. Sëriñ Fall, kon ñi nga xam ne daal fàtte woon nañ leen ci aw ñi nga xam ne fàtte woon nañ leen tudd ci mbooloo mi, dama wax ne ba ngaa bala ngeen a yëkkati kàddu nga fàttaliku ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Sare mi nga xam ne ci koñ bi la dëkk, nekk kenn ci Sëñ Fallou nag, nga xam ne moom këram ak daara ji daanaka benn lañ.
Sëriñ Fallou nee na moo ngi koy sant bu baax a baax. Di leen wax fàttali loo xam ne sunuy kàddu bopp la, muy lu jëm ci wàllu daara. Daara ku ne xam ne ne nekk na loo xam ne mën naa ne lépp loo xam ne ab coono la, mën naa ne daara nekk na di ko dund. Waaye nag li nga xam ne mooy coono boobu, ki nga xam ne da caa nekk moom, bu fekkee ne jàppale nañ ko ci, da ciy nekk, buñ ko jàppale wut tamit da ci nekk. Waaye li nga xam ne mooy ki nga xam ne moo ciy jàpp, na jéem a xam ne amul loo xam ne moom lay jàpp lu gën a far loola. Kon ki nga xam ne dalaa yoral sa doom, amut loo xam ne moom nga koy fay lu dul nga jàppale ko di ko ñaanal. Ndax waajur wi, ñi nga xam ne yor nañ daara, ñoom sëñ Bachiru ñi xam nañ ci lu bëree bëree bëri. Képp koo xam ne li ñuy laaj ci daara ji, comme ni ko sëñ Bachiru Fay waxee woon léegi, xëy na loolu kenn du ko xeeb ci andi gi nga koy andi ci daara ji. Mooy li nga xam ne xaatib nañ ko ne ko lii nii weer wu dee na ko joxe. Loolu moom dafay nekk loo xam ne teraanga la joo xam ne dafa war a dox sa digganteeg daara ji. Waaye nag ki nga xam ne mooy lay daara ji, loolu bokk na ci li koy doxal. Waaye nag lépp loo xam ne tamit dafa weesu loolu, dana gën a doxal daara ji. Ndax daara moom, li nga xam ne li ma waxoon benn waajur bi mu ñëwee di joxe ci àddiyaam ji muy joxe, bi mu ñëwee daal di naw li muy joxe lool. Ma commencé wu di ko limal ci li nga xam ne moom lañ ciy def ci li muy joxe, waaye daa mujj lam ma wax mooy lan ngeen ci am yéen. Kon li nga xam ne mooy li nga xam ne léegi waxoon nañ ko, wax nañ ko ak yéen, muy weeru jóg ngeen joxe ko. Loolu moom dafa war a nekk loo xam ne maanaam kenn wuru cee xaar. Xanaa kay li nga xam ne moo ci des mooy lépp loo xam ne lu ëpp loola ngeen di ko joxe. Loolu ñoo ngi leen ci soññ yéen waajur yi, xam ne loolu bu ngeen ko defee rek, li nga xam ne mooy lii ngeen sos te sëñ Fallou nekk ca bopp ba, da ngeen ko ci mën a jàppale bu baax a baax a baax. Bi ko ñaareel mooy yéen ñi nga xam ne seeni doom dañoo wattu alquran, maa ngi leen di dénk kóolute gi nga xam ne amoon ngeen ko Sëriñ Fallou ba mu def lii ci seeni doom. Kóolute googu dangeen ko gën, ngeen gën koo yokk, ndax yokk gi ngeen koy yokk ci moom ngir xale yi des ci daara ji, loolu dana nekk loo xam ne mën naa ne ndimbal li ci yéen ci lay gën a rawe. Ndax xale saa yoo xamee ne yàkkamti nga ko ba sëriñ bi noppiwut ci moom, mën naa ne alxuraan moom du nekk ci dëndub kenn lennam di yàqu. Waaye la gën mooy maanaam nga bàyyi ba ab sëriñam nopp ci moom, ndax li feek yaa ngi ko koy bàyyee, maanaam alxuraan ji dana ko gën a ñoŋal. Li feek yaa ngi ko koy bàyyeel, li nga xam ne mooy xam-xam ba nga bëgg ci moom dana nekk loo xam ne dana mën a wéy ci moom. Te it na nga bëggee moom ci moom yar bi dana mën a jàppandal bu baax a baax. Kon waajur yi, na ngeen jàpp ne seen doom ni ngeen ko joxe woon Sëriñ Fàllu, bu mokkale alxuraan, maanaam li nga xam ne mooy dénkaane gi daa war a gën a dëgër. Ndax diggante bi muy jàngee alxuraan am na loo xam ne xelam Li sëñ Fallou di wax ci ñoom, di leen jubbanti, duñ ko mën a dégg dégg dëgg dëgg. Kañ lañ koy mën a dégg? Mooy buñ mokkalee alquran. Kon bàyyi gi loolu daal maa ngi leen koy dégg, ndax ñun ñi yore nañ daara, waaye li nga xam ne mooy jafe-jafe ji dañ koo dund, xam ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Te it bala ngeen a xam ne jafe-jafe am na, mooy xale yi dem ba lu tolloog ay weer wala ay fan. Da ngeen mujj wax ne bu ñu yëgoon bàyyi ko ci sëñ Fallou. Ndax daara li nga xam ne moo koy doxal mooy xale yi jàng alxuraan yi, duñ doxal daara. Lay doxal daara dëgg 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 mooy xale yi mokkal alxuraan. Ndax ki nga xam ne ndax téye giñ leen fii téye ñaar dana ko waral, mooy danañ delloo njukkeel sëriñ bi, waaye nag danañ sëriñ bi tamit dana leen gën a saytu ci li nga xam ne moom la leen moom la defoon ci ñoom. Kon loolu ay kàddu la yoo xam ne sëriñ Fallou waxuma ko, waaye nag man dund gi ma koy dund, xam gi ma xam ne maanaam njariñ li, xam gi ma xam njariñ li moo tax ma leen di soññ bu baax a baax a baax. Kóolute gi ngeen amoon ci moom, na ngeen ko gën a yokk bu baax a baax a baax a baax ci bis bii nga xam ne moom lañ tari alquran. Ndax ki nga xam ne mokkal na alquran, mën naa ne Sëriñ Fallou wàccoo na ak ñoom, waaye nag bu ngeen bëggee ndamoo ci li nga xam ne moom la def ci ñoom, da ngeen ko fi bàyyi. Ndax Sëriñ Bachir mi waxoon na ko daaw, mu ne concours yi ñi nga xam ne ñoo ciy bokk di am ndam ñëpp ak ñi nga xam ne seen alxuraan dafa gën a dëgër, mooy ñi nga xam ne dañoo des ci daara ji ginnaaw ba ñu mokkalee alxuraan. Kon daal ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen di ñaanal, dina ñaanal sëñ Fallou ci turu mbokk yépp. Li nga xam ne moom nga ñuy sagale fii, yàlla na gën a jëm kanam, te lii nekk ay daaray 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 daara. Borom bi subhaanahu wa taala mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Ñoo ngi bu ñu fàtte mukk nag suñ jàmbaar je sëñ Abdou Akim Mbacke, nga xam ne sëriñ Fallou nee na lépp loo xam ne am na ko ci ndam rek, maanaam sëriñ Abdou la ci la koy delloo. Loolu xam naa bu ay kàddoom ñëwee sax dana ci gën a yaatal bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara, di rafetlu jotaay bi bu baax a baax te di leen masawu coono yi, waaye lépp nag coono yi mbégte la ak coono yi bànneex. Ginnaaw ba loolu weesoo, ñu ngi nuyu suñu kilifa yi nga xam te ne ñoo fi toog, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu suñu jëwriñ ci daara ji muy Cheikh Mamadou Fadal, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaara te di ko sant ci taxawaay bi nga xam te ne tey tett nañu ba ñu yegg si fii. Tey lépp lu am rek tey daanaka moom moo ko waral. Ñu ngi koy sant bu baax ci yombal gi ñu yombalal liggéey bi ak jàmm jëm ñu may. Jàngalekat yépp maase woon nañ, sant nañ ko, am nañ mbégte bu baax ci moom. Bu loolu weesoo, ñu ngi sant waajuru xale yi nga xam te ni ñoo nekk ci daara ji, seen waajur yi, ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi ñu yombalal ak jàmm ji ñu may ñoom tamit. Ndax tey jii buñ ñu ñoo tax ba lii am, buñ indiwul woon seen doom ci daara ji, xëy na bis bi sax du am. Waaye wóolu gu ñu wóole ak qualité gu ñu am ci ñun ba indi seen doom ci daara ji ba tey lii mën a am ndam, loolu ñoo ko bokk. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Di sant tamit jëwriñ yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal liggéey bi ci daara ji, muy góor ñi ak jigéen ñi. Ñoom seenu mbooloo ak seenu qualité moo waral tey bennoo guñ bennoo. Kaddu yii ñuy yëkkati sax, ñoom ñoo ko waxtaane, jox ñu ko, ñu ñëw fi di ko jàllale. Loolu lépp nag li ko waral mooy booloo guñ booloo ak yitte guñ am ci liggéey bi, moo tax tey ñu boole seeni kàddu ak seeni xalaat yépp Ak mbégte mu ñu am ci bis bi di ñu ko jàllaleloo fii tey, wane nañu ne kontaan nañ lool, bég nañ lool ci bis bi. Bu loolu jàllee, ñu ngi dalal xelu waajur yi nga xamante ni am na yenn ci xale yi dañoo jàpp ni seen njàng dafa yeex. Ñu ngi ciy dalal seen xel bu baax a baax ne danañ ci gën a góorgóorlu, def ci lépp luñ man, ndax xel yi kat yemuñ. Am na ci xale yoo xamante ni seen xel neex na neex goo xamante ni daf lay mujj jaaxal sax yow miy jàngale. Am na ci ñoo xamante ne daara ji defuñ fi sax at ak lu teg daal di mokkal. Ku ci mel ne Maam Cheikh mi, Maam Cheikh mën nañ ne at ak xaaj la def ci daara ji daal di mokkal, te ba mu fiy ñëw mu ngi commencé xabasa, te fi la jàngee ba mokkal alxuraan. Ak ñeneen ak ñeneen mën nañ leen ko ci lim. Loolu nag ak mbégte la ci ñun ñi koy jàngale ak waajur yeeg yëpp. Ñu ngi dalal xelu ñëpp daal, di leen wax ni nañu yokk ñaan, yokk ñaan xale yi ak ñi leen di jàngal, ba lépp luñ bëgg ci ñoom rek ñu am ci ñoom lu kawe seen njort, incha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax. Xam naa foofu la ñu yemee kàddu yi, di xam ne daal na ngeen xam ne bëgg nañ. Ñàkk a mën a wax rek moo tax kàddu yi gàtt gàtt gi, waaye bëgg nañ lool ba am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem bëgg gi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. ثبت جناني وسدد منطقي وقني لحنا بإعدام ما قد كان وجدانا. فتاح وهاب يا رزاق يا ملكي، لافتح وهب لي وارزقني بكن لنا. ضيقي أزل عاجلا بالبشر مع مدد، حتى أقيم لدين الله أركانا. يسر رجوعي لطوبى واحمني وقني أذى الورى والتب لي ثم إسكانا. لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك ليرد من شركه بانا. أجب وصل بتسليم على سندي محمد والتهب لي فائقا بانا. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokk yépp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal lool mu yàgg fii te ànd ko wér, ba naal yi mu naal yépp mu mottali ko ci sagom, ba naal yeneen naal te ànd ko mboolem talibe yi. Di siyaare mboolem njiiti tarixa yi ci réew mi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di siyaare bu baax sunu sëriñ nga xam ne li ñuy def lépp ci ndigalam lañ koy defee, muy sëriñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdoulaye Al Hakim, tam yebal fi ndaw yu mat ndaw, di sëriñ Modou Xaban Mbacke mi toog, di sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu lépp, ànd ak magam di taawab sëriñ Abdou Hakim, di soxna Amirama Mbacke, ànd ak rakkam soxna Mariama Mbacke. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay ngir ci jëmm ji ngeen jógee mu sori ci ñun lool. Di nuyu sunu xalifa Cheikh Mouhamadou Bachir Lo, di sunu mag, di sunu waajur, di sunu lépp, ba noppi di taxawu ci daara ji ci ay xalaatam ak ci léppam. Moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Su ma ko tuddee rek, mboolem ku ma bokkal Ndaam dugg nga ci biir. Di nuyoo ko ziyaar bu baax suñ sëñ Sidi Mbàkke Gelongal, moom it di sunu nijaay, du sunu sëriñ. Moom it bu ñu ko tuddee rek dana mën a yóbbaale mbooleem njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor gi. Waaye di jaajëfal bu baax a baax a baax dëkkandoo yi. Daara ji mi ngi bëgg a yàgg ci koñ bi, waaye mosuñoo am ak benn jafe-jafe ci dara ci daara ji, ndax li ko waral mooy seen jikko yi rafet ak seen bëgg lu baax ak seen yéene yu jàmm ak di ci dox fu ñu toll. Ñoom it ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax te di leen sant bu baax ci taxawaay yu am solo yi. Di jaajëfal bu baax a baax ak siyaare imaam yi nekk ci koñ bi ak seen daara yeeg borom xam-xam yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bi leen suñu borom jox. Di siyaare ka ndokkeel ak di sant bu baax a baax seen daara yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi, te nga xam ne li fi feeñ lépp ñooma. Daanaka kuy wax suñu tur ngay tudd ngir liñ nekk ci kanamu liggéey bi, waaye lépp ñoom la. Duñ dem fenn, seen lépp daara ji la. Daanaka mën nga ne 4 heures du matin ba minuit ñoo xale ñooy nekk. Buñ génnee dañoo doxantu, taral seen tànk, ñëwaat, waaye bu dul loolu amuñ fenn soxla. Kon loolu moo waral liggéey bu rafet bii. Ñoom it ñu ngi leen sant bu baax a baax te di leen wax ne ni ñu koy waxee rek, suñu borom rek moo am seen fay. Ñu ngi leen bàyyi suñu borom mu fayal leen ngeen ci fay, mu fayal ñu leen ngeen ci fay, te sàmm leen, aar leen ñoom it ban dem ba taxawal seen barab bopp di fa def liggéey yu am solo, di gën a ay résultats ñoom it. Di nuyu chef de quartier bi, tudd naa dëkkandoo waaye ma jaar la ko ci turam rek, sëñ Ababacar Ndaw ak sëñ Thiam mi, ñoom ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di wax rek ne waajur yi, ni ko sëñ Cheikh naa mais waxee léegi, daanaka ma mën nañ ca bañ a jaaraat. Muy soññee gi soññee ci xale yi nga xam ne ginnaaw buñ mokkalee day mel ne ñenn ñi dañuy amuk yàkkamte ci xale yi ba jële leen fi. Loolu nag mën naa jur ay loraange yu bëree bëri ci xale bi, ndax ni mu ko waxee rek moo ci nekk. Ndax léegi-léegi nit andi doomam ci daara ji, mu mokkal, mu jële ko fi, mu toogub diir rëcc bu baax a baax li waraloon mu jële ko fi. La ko waral mooy bu doxee diir dana xam ne dëgg la, mokkal alxuraan ab jéego rek la ci li xale bi doon def, waaye des na lu bëree bëri ci kanam. La des nag loola faaw ci daara la ko mën a jëlee. Benn mu jële ko ci daara ji mu nekkoon, wala sax mu yóbbu ko ci fu mel noona. Waaye bu ko yóbboo ci kër rek day tënkeeku, jàpp ne lépp mën na, fekk doxagul sax dara. Kon loolu ñu ngi ciy soññee bu baax a baax képp koo xamante ni daal suñu borom mën na loolu na ko sa doom bu jàngee ci barab ba noppi, boo ko fa mënee bàyyi diir ba alxuraan ji gën a sax ci moom, dana am solo lool. Ndax alxuraan mokkal gu yees fëtt gi day yomb lool. Lay tax mu mën a sax ci moom nag mooy mu yàgg ci moom lool, nekkaat ca barab ba. Lu mel ne xale yi mokkaloon daaw ba léegi dañuy yeewu fajar di jàng, di tari, di def ne lépp comme seen morom yi, te teewul ñu ngi ko booleeg di xëy ca école ba, bu ngoonee ñu gont ca daara ja. Kon seen alxuraan mi ngi sax ci ñoom, te la waajur doon dabi feneen it ñu ngi koy am. Waaw, kon loolu it lu mat a bàyyi xel la daal, bañ a yàkkamte xale yi ba coono yi ñu daj ci njàng mi ci teel a yeewu. Ak ku ne xam ne alxuraan lu diis la loo xamante ni mënta dugg ci nit ki ci lu yomb. Waaw, ndax day wax ju diis joo xamante ni yaakaar naa siiw na lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nu wax ne bu Seydina Jibril masaa ñëw ci moom di ko indil ay ayaat, li muy daj ci ay coono ngir diisaay alxuraan ji. Kon loolu nit ki mënu koo am ci teew bakkanam. Kon nag coono bi mu ci daj ba am ko, wax dëgg Yàlla war naa fexe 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 ba loola sax ci moom dàkk, ba buy génn àddina génnaale ak mokkal alxuraan. Waaw, loolu nag li koy may nag mooy sax ca loola, mooy may loolu. Kon loolu moom ñu ngi ciy soññaat waajur daal ñi bañ a yàkkamti xale yi. La ca toppaat it, sëñ Bassirou Faye junj na ko ci mbirum waajur yi. Kon daanaka jëruñu ci jaaraat, ndax day am yoo xamante ni it mën ngaa xam nan demee, waaye jaar ca noonu nag moom keneen da ca gën a jekk.
Kon nam ca jaare woon daal nañ ko jàpp noonu rek, muy waajur yi soññee yi mu ci def daal, ñu ko fekk woon nañ ko jàpp noonu. Ñi nga xam ne fekkuñu ko, comme yëf yi ñu ngi koy arrêté, ñu topp ko fexe xam loola, fas yéene caa dox ñoom it. Waaye daal noo ngi sant bu baax a baax a baax, di wax ne daal wax dëgg Yàlla waajur yi ñu seqal liggéey bi, macha Allah, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Néewaa na lool ku la ci jox doom ba noppi topp ba pare toppal la ca ci ay lijjanti yu bëree bëri, ndax loolu it toujours day sonal sëñ daara bi. Daanaka am na ci xale yoo xamante ni seen waajur yi weer ba weer nga leen di gis bu ñëwee ci daara ji di nemmee ko xale yi. Loolu di lu am solo nag, ndax xale bu fekkee ne fu mu toll mi ngi gis waajuram, naam baax na de ci xale bi, waaye nag baaxul ci am njàngam, ndax xel mi du toog ci daara ji, day jeex jaaxa, maanaam du toog fii, du toog kër ga. Bu gisee waajur bi xel mi dellu kër ga, bu ko gisul mi ngi ci daara ji. Kon gise bu jege bi gënut. Kon ni nga xam ne ni nga ko organisé, nga xam ne chaque weer dimanche njëkk ci weer wala ja ca topp, waajur wi am na sañ-sañu ñëw seet si doomam. Njort naa ne loolu doy na sëkk walis ni ko ñenn di defee, nga xam ne ñu néew la ci daara ji, nga xam ne xaj na dañuy bëgg ñaari fan yu ne wala ñetti fan yu ne ñu bëgg a jot xale bi. Loolu it man li ma leen conseil mooy gënul ci xale bi ba tey, maam gënul ci njàngam daal. Loolu it kon ñu bàyyi ko xel te xam ne daal xale yi ñi ma seqal liggéey bi mën nañ ci seere. Ñoom ñépp taxawaayu waajur la ñuy jéem a taxaw ci ñoom, donte waajur nag neexut a remplacer, waaye ñu ngi ciy jéem bu baax a baax a baax ba wax dëgg Yàlla am nañ ak miin ci ñun lool, ba boo ma fekkee ci ñoom sax da ngay jàpp ne nekkul ne taxawaayu ab sëñ daara laa taxaw ci ñoom, ndax bu njëkk ab sëñ daara dafa raglu woon, raglu goo xamante nii ki lay maam sab dongo fu mu la séenee sax ngay ñëw mën naa wàññeeku ngir xaj na ragal gum la ragal wala dara. Te ñoom ni ma ko waxee léegi, mbokk yi mu ñu seqal liggéey bi, daanaka léeg-léegi su ma génnee dem Tuubaa wala fenn ba ñëw, ni lay gàtt ndoog ni lay kare, biir na ma ne bu doon seen waajur it mënuñoo rombe loolu foofa. Kon loolu it ab jéego la boo xam ñu ngi ciy jéem a góorgóorlu, di ci jéem a nàmpatal xale yi ngir ñu ñeme ñu miin ñu ba bëgg li ñuy def. Te loolu mel na ne li gën a yombal liggéey bi ba tax résultat yi di am, loolu ci la bokk. Kon di gën a dalal seen xel yéen waajur yi, di wax ne xale yi ñu ngi ciy jéem bu baax a baax a baax ci lépp luñ mën ci yërëm leen ak ñeewantu leen, ak it di leen bàyyi xel guddeeg bëccëg. Lépp loo xamante ni bu fi waajuram nekkoon kenn du ko ñemee def, guddeeg bëccëg suba ngoon ñu ngi ciy jéem a nekk ngir fexe ba ñi seqal liggéey bi loolu du am, ak donte ñoom sax xam nañ loolu ba jiituñu ca, waaye ñu ni ñu ngi ciy jéem bu baax a baax. Kon loolu ngeen dalal seen xel te xam ne xale yi ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci fi nekk daal du fa xam daal barabu jàmm la ci ñoom. Seen barabu waajur la nekk, seen barabu mag la nekk, seen barabu lépp la nekk. Waaw, kon xam naa kàddu yi sax mënoon naa xaw a ñàkk, ndax li ci ëppoon solo jàllal nañ ko, te ñun suñu borom dafa dogal ne mënuwuñ wax, wax dëgg Yàlla, ndax lam ñu taxu ko leer, waaye nag di ko yemale foofu rek. Di sant bu baax a baax sunu waajur wi ñu jàkkaar loolu, soxna Muslim Mbàkke. Wax dëgg Yàlla toogaay bi yàgg na, te xam na ne ku ñàkk jot la. Waaw, xam na ne ni yëf yi demee, waaye loolu lépp ak xeram ci ñun rek moo ko waral. Daaw it noonu la demee woon. Kon Mbàkke, Yàlla na nga yàgg suñu kanam, yàgg koo ànd ak ñun. Di gërëm bu baax a baax soxna Aminta ak soxna Thiara ñi nga xam ne ñoo fi teewal ñi nga xam ne jotuñoo ñëw, te bu fi kenn nekk rek man fee nekkal ñëpp. Kon xam naa dañuy tënk foofu kàddu yi rek, lu ci dëng ngeen xam ne mat doomu aadama la, lu ci jubal ngeen xam ne ndimbalul Borom subhaanahu wa taala la. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Min alseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu, wa ala alihi wa ashaabihi wa man ittabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam, di jël nuyoo bi teg ko ci loxool aima yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, Muy kilifa diine yi, muy kilifa aada. Waaye di jagleel na yooyu itam mbooleem asatis yi nga xam ne ñoo toog ronu baas bi ak fuñ mën a jugee ci diggante ñi fi dëkk ñëpp ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dikk. Di jagleel itam nuyoo bu baax Sëriñ Fallou Lo, nuyoo boo xam ne nuyoo xaas la boo xam ne dañ ko koy jagleel. Mbokk mi nga xam ne moo toog nag di yëkkati kàddu gi ànd ak jéggalu lool, ndax dama jàpp ne fauteuil bii ma toog kawe na ci man lool, ndax xuffaas yii ñoom lañ ko fi sampal, te jàpp naa ne man bokkuma ci ñoom. Kon loola danañ ko tuub, jéggalu ko bu baax. Mbokk mi di yëkkati kàddu mi ngi tudd Oustaz Ousmane Thioub, nekk fii Kër Mbay Fall, yor daaray Alquran. Ñu ñëw ànd ak sunu président Oustaz Mouaz Gaye, moom it yor daaray Alquran, nekk président jamiya muallimil Quran bu commune de Mbao, association maître coranique yi ne fii ci commune bi. Waaye bi mu ñëw itam mi ngi ànd ak délégation bu am solo boo xam ne ñoom ñëpp ay sëriñu daara lañ, ku mu ci ñoom daara Alquran la yor. Ñu ràññee ci Oustaz Adama Cissé, ràññee ci Oustaz El Hadji Birane Cissé, ràññee ci Oustaz Mouhamed Bassir Diouf, ràññee ci Oustaz Cheikh Mouhamadou Mansour Lou, ràññee ci al Oustaz Serigne Saliou Silla, ràññee ci al Oustaz El Hadji Baye Dame Ñang. Waaye tamit ñu fekk fi suñ jigéenu bopp bu bokk ci ñun, mooy Seyda Mariama Cissé, bokk ci suñu biir association te nekk itam kenn ci parents d'élèves yi fii ci daara ji. Ñu ñëw nag ci turu mbooleem association maître coranique bu commune de Mbao, ndokkeel si ki nga xam ne mooy sunu xarit, di sunu soppe, di sunu wëllëre, di suñu àndandoor ci Yàlla, muy Oustaz Mouhamadou Fadal Lo. Wax dëgg Yàlla, nekk benn élément boo xam ne li ñuy seede mooy bi mu ñëwee adhéré wu ci association maître coranique commune de Mbao ak léegi sax jàpp nañ ne yàggul. Waaye tey bi Yàlla dogalee mu organiser conférence, yëgal ñu ko, ñu yëgal ko mbooloo mi, ku mu ci ñoom yitteem ak bëgg-bëggam moo doon balaa mooy am jàmm mu ñëw teew fi. Ndax lan? Cofeel gi ñu am ci moom bés biñ ko njëkk a gis suñu diggante ak moom. Yàlla dogal itam may ñu ñu ànd ak président ñu ñëw fekkee ci jotaay bi. Waaye bi ñu ñëwee, sëriñ bi, en tant que ay jàngalekatu Alquran, sunu xol sedd na, waaye sunu xel itam dal na. Léegi la am ñaar ñu ma woo ñoo xam ne teewuñ ci conférence bi, ñu ne ma conférence bi ngeen nekk te ñu dugal photo yi ci biir groupe bi, ban conférence la ak ban sëriñu daara la? Ndax lan? Rafetaayu jotaay bi ak dal gi mu àndal ak yar gi ak teggiin ak njàngum Alquran mu set miñ fi dégg tañ capté ko, ñu dugal ko ci biir. Ña fi nekkul ñu ngi woote di apprécier ci ban conférence ngeen nekk. Loolu nag sant Yàlla la. Moo tax ma ne ñun suñu xel dal na, suñu xol sedd na, sëñ Fallou. Ndax bu ñu ñëwoon fekk fi, wax dëgg Yàlla, jotaay boo xam ne méngoowul ak ñun biñ bëgg, méngoowul ak bi Alquran bëgg, buñ ko waxee ak buñ ko yëgul, suñu xol du sedd, suñu xel du dal, te buñ ñibbee itam danañ wax ne sëñ Fallou war naa seetaat jotaayam. Waaye alhamdulillahi rabbil alamina, Alquran ji ñu ngi seede ne set na wecc, rafet na, mokk na. Jotaay bi ànd na ak yar. Ku xool ñii xam ne ñii waxuma njàng mi, waaye yaru diine ñu ngi koy def ci ñoom. Ku mën a fexe ba tuut tànk yu toll nii nga dajale ci 10 nit ñu toog benn place, ñëpp ne tekk, kenn waxul, Xam ngeen ne lii du tey lañ ko formé. Ca daara ja la leen yaree balaa tey ñu mën a toog toogaay bu njëkk bi. Te daara nag ñaar rek lañ soxla ci moom, mooy jàngale ak yar. Huwa allazi baasa fil ummiyina rasula yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, gis nga, wa yuallimuhumul kitab. Kon daara ñaar la war a def, mooy jàngale ak yar. Yooyu yëpp nag seere nañ ko ci jotaay bi. Kon sëñ Fallou, sëriñ daara yi ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ñaanal. Di ñaan nag yéen ñi nga xam ne yéenay waajuru ndongo yi, ñu gën a taxawu pour jàppale daaray alquraanu karim yi. Gannaaw boo xamee ne sëriñu daara yi ñoom taxaw nañ pour taxawu seen bopp, ndax yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale. Ñun nag bu njëkkaan ki gën a yées dañoo jàpp ne mooy ki jàng alquran di ko jàngale. Ba boo amee ñetti sondeel yooyu saraxe, danga koy wëndeel ci sa bopp bi juróom-ñaari yoon, ne musiba mi war a dal man ak sama njaboot ak samay xarit na dal ki nga xam ne moom laay jox sarax bii. Dem jël ñetti sondeel yi jox ko sëriñu daara ne am Yàlla jox la. Ma ne Yàlla joxul la ko kay, xanaa yow kay yaa ma ko jox. Boo amee ganaar gu lopp gu feebar, sangu ko saafara, sëriñ daara bi nga koy jox wala imaam. Loola nag alhamdulillahi rabbil alamin, sëriñ daara yi ànd nañoo ko way juru ndongo yi xeex loolu. Kon yal na Yàlla saxal loolu. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci turuñu sëriñ daara yëpp, di am mbégte ak kontaan, di feddali suñu kóllëre ak yow, fas yéene sàmm ko nag ila macha Allah, ànd ak yow ci daara ji ci saayir ak ci baatin. Su ko defee nag li ci des mooy sëriñ bi, sànq ba léegi yaa ngi woote kenn ñëwut. Taabal ji daa mel ni xoomut de. Amagum nga 500 000? Amagoo 500 000. Yow ni ma la gisee daa mel ni amagoo sax 50 000. Li ma jaaxal nag mooy tey boo fi amoon 100 personnes, kenn ku nekk ne ñokket fi mu toog, ñëw fekk la fii ci taabal ji jox la 5000, ñaata lay doon? Ñaata lay doon? Ah, 100 personnes, kenn ku ne andi fii ab 5000, ñaata lay doon ci xaalis? Ah, da nga am 100 000. Mais lu tee ñu def ko ci 5 minutes? Lu tee ñu def ko ci benn 5 minutes laa wax, 5 minutes. Waaw, 2000 wàññil naa leen ko. Bi ma wax baax na. Te xoolal, kenn du ma wax ne fii ñi fi toog mënuñu fee génne 100 personnes yu andiwaale wut 5000. Kenn du ma wax loolu. Léegi nag kan mooy njëkk a joxe 5000 boobu? Kan la? Ah,
Sëriñ Xaadim Mbàkke Maxtaar.
Sëriñ Xaadim Mbàkke Maxtaar.
Waaw, macha Allah.
Yal na Yàlla guddal sa fan. Moo joxe ñetti.
Moom ñaar, moom man bi ma doon laaj la joxe. Sëñ bi joxe na bi ngay laaj muy ñett.
Muy ñett.
Waaw.
Am na keneen koo ko fekk si. Waa léegi ñëw leen. Jigéen ñi ñëw leen, kenn ku ne na ñëw na ñeppet fi mu toog, ñëw jël 2000 addi Yàlla ko alxuraan.
Sëñ Ousmane, waxal ba ci kanam, waxal.
Fukki kaang ku la ko andil, ñëpp mokkal alxuraan, ngeen toog muy woote kenn ñëwul, loolu gàccee alxuraan la.
Sëñ Ousmane, waxal ba ci kanam.
Dama ne Mbàkke jërëjëf.
Waaw, sëñ Ousmane na wax.
Su fi sëñ Mouhamadou Mountakha teewoon, buñ laajee dafay andi enveloppe joxel ñëpp.
Ndeysaan, waxal.
Dama ne soxna yi ñëw leen, bismillah, ñëw leen. Bu kenn des, bismillah, ñëw leen.
Wa anfiqu mimma
Mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt.
Fa yaqula rabbi.
Est-ce que xam nga ne ku dem bay sukuraat, ku dem bay sukuraat, doo rëccu lu tax julliwuma, doo rëccu lu tax ooruma, doo rëccu lu tax dewma màkk. Xam nga looy rëccu? Lu tax saraxewuma.
Allahu akbar.
Walan yuaxira Allahu nafsan isaa jaa ajaluha. Déedéet, nu mu ko waxee ci aaya ba, lawla axartani ila ajalin qaribin fa asadaqa.
Fa yaqula rabbi lawla
May ma prolongation pour ma joxe, ma saraxe. Ñëw leen, jigéen ñi, ñëw leen. Xoolal, ñëw leen, ku nekk na joxe ab junne. Góor ñi ñoom ñëggooguñ de, góor ñi.
Sëñ Ousmane.
Góor gis naa fi ñoo xam ne ku ne mën naa joxe junne wala 2000.
Sëñ Ousmane ma wàññi
Kon maa ngi leen di ñaan, ñëw leen, ku nekk na ñëw joxe ab junne. Sama sëriñ, mbaa gaa yaa ngi joxe? Gaa yaa ngi dajale. Waaw, dajale leen, jigéen ñëpp nañ joxe. Ku joxe junne, Yàlla boo xam doom ju tekkiwut.
Amiin ya rabbal.
Ku joxe junne, doom joo xam na mokkal alquran, doom joo xam na barke, doom joo xam na nekk hafisu alquran ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin ya rabbal.
Ñi amagul doom, ku ne na joxe junne.
Ñi amagul jëkkër ku ne na joxe 1000. Jigéen ñi nga xam ne ndeysaan ay aawa lañ te bëgg ñoo gaaw a am wujji nañ joxe 1000. Ñaareel yi bëggul ñetteel nañ gaaw a joxe 1000. Xale yu jigéen ñi xam daa jëkkër lañ bëgg. Waaw, yal na Yàlla jox leen ku leen di jox ndax ñu mën a joxe 1000. Waaw leen góor. Kon nag dama doon yëngal rek pour defal la lancement. Comme dugal naa première ak deuxième, naa la bàyyi nga dugal troisième dem quatrième. Su ko defee soññ leen ñoom ñëpp ñu ñëw joxe, nga dajale 100 000 jox ko sëñ Fallou.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu mbooloo mi ci turu Sëriñ Babacar Ndaw mi chef de quartier bi. Yàlla dafa defoon ñëwoon na ci suba ba présenté wu, waaye dafa am urgent boo xam ne moo ko dab, mu waroon a dem Touba. Mu jox ma kàddoom ne ma nga jottalil ma ko. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, kilifa yi, suñ kilifa yi jóge Touba, ñu ngi leen siyaare bu baax a baax, di am kontaan ak mbég moo xam ne ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Di suñ xol sedd nag bu baax ci sëñ Fallou, maanaam lii nga xam ne moom la def ci quartier bi, mu ñaari quartier bi di flamboyant ak élevage, parce que ab jullit moom fu mu nekk maanaam léppam ak mbébam mooy alxuraan. Ah te nuy ah lu mu gën a jege nun doomi daara lañ yoo xam ne ni yaakaar naa alxuraan rek ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon bu ñu amee ku mel nii mu jóge fu mel ni Touba ñëw fii defal nu fi ni vraiment loolu mbégte la ak kontaane boo xam ni mën nañ koo mën na suñ xol fu mu egg ci loolu mënuñu ko wax. Di sant waa quartier bi yëpp aussi, gis naa fi ñu bari ñoo xam ne nii ñi mënta ñëw wax nañ ma ne bëggoon naa ñëw, am na ñu ñëw ñu ñoo xam ne bëggoon nañoo toog ba mu jeex, waaye programme yi dafa bari. Ñi di leen xamal ne gis nañ ñoom it seenu teewaay. Sëñ Fallou nag li ma doon wax sànq rek nee naa leen mujjewul puso bi mu réer, parce que sunu maam mi ñuy wax Saamaan Ibnu Safi nga xam ne moom mu jëkk a sant loo li ko indi woon fii ci Sénégal moo doon yaatal ak tasaare l'islam. Mu jóge ci Saamaan dem ci wal mi, dem ci mbis mi, ba ci Aboubacar yi, ba ci Omarum Ndaam ak Mataarum Ndaam. Yaakaar naa ku sant loo rek ci Saamaan moom nga déparé. Kon liñ koy wax rek mooy mujjewut pousse bi mu réer, parce que Omarum Ndaam moom ak Mataaram maa mujj dem ba Binta mu jaay ah mujj dem ba Binta ci la Ali Sene Bagay muy sunu maam Sira Xujja Kumba Gay del ñu seen loo ak Njaay Sene Bagay mi nga xam ne moom ma Alaaji Malik ak Mbërgu Sene Bagay mooy xëy maamu Sëñ Touba ak Njuga Sene Bagay mooy xëy maamu Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kon xam nañ ne loo moom lii naka cekk mooy seen baax. Ku ci nekk rek ñoo ku nekk ci alxuraan wala nga di ci jàppalu ñoom nga dimbali ci seen tool nga nekk. Kon sëñ Fallou ñi ngi lay sant di la gërëm di la encouragé waa quartier bi di la wax mbégte ak kontaane buñ am ci daara ji, am ci daara joo xam ne ni maanaam mbégte ak mbégte mënuñ maanaam seen xol àgg na fi xam mënuñu koo wax ci seenu làmmiñ. Dañ lay ñaanal rek Yàlla def ci barke ci li ngay def ci xale yi, te kenn ku ne bëgg ko ci sa doom te Yàlla def maanaam mënoo ko caa def nga di leen ko ca defal. Kon ñi ngi lay sant di la gërëm, di sant mbooloo mi jóge waa Touba, di sant waa quartier bi, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci koñ bi aussi, ku mel ne daayira Galaay Càkkaam meeng ma nga xam ne moo yor daayira tout tànk yi nekk ci koñ bi, nga xam lépp lu ñu fi def ci wàllu diine wala organisation mu ngi ci biir ba léegi ñoo ne ci buntu yor organisation. Galaay nit ñi lay nuyu ak sa ak équipe bi nga àndal di la xamal sak pay kenn mënu ko am, parce que lu mën a doon ci quartier bi bu dee diine wala leneen wala lu ñuy liggéeylu lépp yaa ngi nekk ca bopp ba. Xam amoo ci xeej am xamoo ci seen xamoo ci murid wala tijaan wala laay wala xaadir bi. Kon ñi ngi leen di sant xale yéen yow Galaay ak équipe bi nga amee di leen sant di leen gërëm di leen xam ne yàlla na Yàlla def ngeen mag amu ñam fu ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen fa yegg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Mor Lo.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu Mboolem ñi nga xam ne ñëpp teew nañ fi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk di ko jox wàccuwaayam wa gën a kawe, di ko tàmbalee ci sunu sëriñ bile, sëriñ daara, sëriñ Fàllu Hakim, Abdul Hakim Lo, di ko nuyu, di ko sargal, di ko jox wàccuwaayam ba gën a kawe. Kàddu yi nag ay kàddu yu néew lay doon, waaye dama koy wax ci turu waajur yi nga xam ne ñooy waajuru ndongo yi jànge ci daara ji. Kàddu yi nag li ci njëkk mooy wane sunu mbégte, sunu mbégte mi nga xam ne am nañ ko ci ku ñëw ci sa gox fa nga dëkk, defal la fa lu rëye nii. Te ku nekk xam na ne fi àdduna bi toll ak ni mbir yi tëddee ak ni nga xam ne mooy këf xale yi ni mu baree, ñu indi lu mel nii nga waroon koo jóg wuti ko fépp fu mu am nga fekk ko fa ngir mën a raw, mu ñëw ba ci sa buntu tànk mu def ko fa, loolu kenn amul fayam. Kon waajuru ndongo yi li gën a rëy ci ñoom loolu ci la bokk, mooy li nga xam ne mënuñu koo am mu indil leen ko ba mu jege leen. Li ci topp tamit mooy alxuraanul karim, ku ne xam na ne wax ñi fi jiitu wax nañ ko, warteef la, nit ku ne war na koo xam, daanaka faratay jëmm la ci kenn ku ne. La ca gën a tuuti, sëriñ bi waxoon na ko léegi, mooy lum gàtt gàtt nga mën ci looy jaamoo Yàlla bokk. Loolu ñi nga xam ne foofu lañ ci toll te am njaboot gu ko man te dugaluñ leen ci yoonu ñu man loola, day mel ni kon wax jooju dëggoogut ci ñoom. Kon waajur yi ñi nga xam ne mën nañ alxuraan ni seeni waajur def bañ mën ko, kon warteef woowu tam mi ngi ci seen kaw, ñoom it noonu lañ war a taxawee ba seeni njaboot man alxuraan. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ne yegguñu foofu, li leen rëcc ci ñoom mën nañ koo dabaatal ci seen biir njaboot. Dabaatal ci seen biir njaboot mooy nga xool jàngukaay bu mucc ayib bu baax buy yar, nga dugal fa sa doom te ànd ak ñi ko yor ci biir ak ci biti. Ndax li tax ma wax ànd ak ñi ko yor ci biir ak ci biti, daara ci boppam dafa yéeme, dafa metti. Kenn ku ne ci ñun waajur jeex na, mooy boo yoree xale ci sa kër, kenn benn xale kese wala ñaar, li la ci war lépp xam nga ko. Daanaka néew na ci xale boo xam ne ci kër yi 100 doy na ko ci bis, wala 200 doy na ko ci bis. Bis bu nekk dana jëfandikoo lu ëpp 200 wala 100 jëm kaw, kenn ku ne. Léegi nag ki nga xam ne moo la wuutu ci loolu, lim bi yokkoo ci moom, macha Allah, la nga koy jox nu mu mën a toll, jàppal ne mënta toppatoo ñooñu. Kon dañoo war a ànd ak sëriñ bi, li nga xam ne lañ koy jox lu mënta ñàkk la, loo xam ne loolu la ñuy tuddee lu symbolique. Maanaam nit sooy def dara da ngay joxe luy wane ne li ngay def fulla la ci yow. Tubaab sax da koy def lu ñu tuddee franc symbolique. Suñ la doon jox suuf suy jar milliard sax, ñu ne dañ koy màndargaal ci fistin buy wane ne li ngay wax dëgg la ci yow. Maanaam li ñuy jox sëriñ daara day wane ne liñ bëgg ci sunu njaboot dëgg la ci ñun, waaye warta firi ne foofu lañ war a yem ak moom. Daara ji dañ ko war a def sunu këru bopp, def ko sunu yëfu bopp, dégg nga, di nemmiku sëriñ bi, di xam sax ay jafe-jafeem. Ndax sëriñ daara yi boo koy xool bokk nañ ci ñi nga xam ne Yàlla sunu boroom da leen di junj, ñoom danañ bari kersa, danañ gëm Yàlla, danañ koy yaakaar, dañu am yaqiin ba lum jafe-jafe am am dañuy dund ak lool yi rek ba mu weesu, waaye duñ ko jàmbat kenn daanaka. Ñooñu nag boo nekkee ak ñoom yaa war a xam tolluwaay yi nu mel, nga leen di nemmiku, di xool daara ji nu mu tëddee, di leen boo amee dara sax di ko fa yóbbu. Ndax loolu waxuma nag ay sarax yii ñii, waaye di fa seet lu am solo nga warlu ko di ko def ci daara dafa am solo. Ndax ku nekk xam na ne benn njaboot diis na, waaye ñu jox la ay fukki fukki, macha Allah, nga war leen a toppatoo ci wàllu faj, lu ci munta ñàkk waajuram du ko yëg, war leen a toppatoo ci wàllu dund, wàllu cet ak li ci aju, loolu lu diis la, daanaka boo koy xool xajul ci bopp kenn nit sax. Kon waajur yi seen rôle Waruta yem ci indi naa fi sama doom, bu weer wi deewee danaa ko fayal, waaye bokk na ci rôle social. Social, waajur dafa war a taxaw taxawaayu social ci wàllu daara, di ko nemmeeku, di xam daara ji ni muy tëddee, lim ci man lépp mu koy def ci wàllu dund. Daara yi danañ soxla dund. Léeg-léeg dama koy wax, da ngay gis koo xam ne day ñëw ci daara, day indi doomam lu xeetu mbiskit wala bonbon wala yoo xam ne daal ci dongo bi rek la jëm. Boo ko évaluer, lim koy jox day mat ay junni junni. Waaye fekk daara ji boo indi woon tey ñeenti saaku ceeb, nga xam ne day dellu ci waañ wi, dellu ci li xale yépp soxlaandoo. Bu ko defee loolu day jëmm tamit, day am solo. Waxuma ne yu ndaw ndawaan yooyu ñuy jox xale bi di ko ko jox, mu koy jëfandikoo, di ko dimbandikoo, baaxul, lu baax la. Waaye nag am na ci loo xam ne bu mu ci xalaat doomam, na ci xalaataale ñi ci des. Bu ko mënee, dégg nga, di jël lu am solo, nangam ci ay saaku ceeb, nangam ci ay bidongu dëwliñ, dégg nga, di ko indi di ko jox daara, loolu lu am solo la. Ndax daara dund moo ko yor. Dund bi bu manqué, sëñ daara bi am na foo koy waxee, daanaka du xam lu muy def, day def ay dëbbal dëbbal, dugg génn ba loola saafarawul, waaye fu ne lay dem. Kon képp ku yor kër, li ñu wax nii da nga koy daal di mën a xam. Kon daara kër gu mag la ci kër gu tuuti rek. Kon waajur yi nañ gën a xam loolu. Ginnaaw bi ñu wanee sunu mbégte moom li sëñ Fallou di def, liñ koy delloo njukkal bokk na ci ñu taxaw taxawaay boobu bu mel ni bu mel noonu ci moom. Ma gàttal nag ndax xam naa ne waxtu wi day kii, waaye autorité yi, waajur yi sañ nañ leen a ñaan. Xëy na boroom daara moom bu ko defee dañuy naan dafa anaani, dafa égoïste, yëfi boppam lay wax. Waaye waajur yi nga xam ne ñoo dëkk ci gox, gis ne lañ fay def mënuñu ko ñàkk, gox bi soxla na ko. Buñ gisee autorité yi, ku xam ne monsieur le maire wala ki ko fi wuutu wala kenn kuy taxaw taxawaayam ba ci chef de quartier yi, ñi nga xam ne mën nañoo jotale loola, yu mel nii war nañoo fexe muy sax ci barab yi mu ne. Sax ci barab yi mu ne mooy barab yi léeg-léeg day am ay poche yoo xam ne day man loolu. Ñu aménager ko, jox ko sëriñ daara, wàññil ko location, donte sax dañ koy jàppale sax ci tabax, waajur yeeg autorité yeeg ñëpp, ba nga xam ne dana am foo xam ne location bi dana woyof ci moom. Ndax ku nekk xam na ne charge daara dafa diis, bokk na yi ci gën a diis wàllu luye, te loolu nit ñi simple mënuñu ko, waaye autorité yi mën nañ ko. Kon loolu tamit dañ koy dagaan di ko wax ci turu waajuru ndongo yi daal, gin fesal suñu mbégte. Waaye yooyu yëpp tam ay doléance la yoo xam ne dañ koy wax. Bi ci mujj si doléance yi rek day jëm ci ñun waajur yi. Daara yi léeg-léeg événement day am. Événement bu amee lu mel ni jamono yi, bu la neexee ne laylatul xadri mi ngi ñëw, korité mi ngi ñëw, foo Sénégal ñaari weer yoo toog am na luy xew. Waajur yi waruñoo bàyyee sëriñ daara bi loolu, ndax sëriñ daara bi ci société wu Sénégal la bokk. Li fi xew da koy touché, da koy laal. Lépp lu xew ba nit ñi di soppi ay cin seeni kër, bu xewee daara ji day doxe noonu. Waaye bu ñëpp toogee fas seen ay loxo, moom ci ay pexe boppam rek la koy def, wala ay dugg-dugg ak génn. Waaye waajur yi war nañoo xam ne xew-xew yi am ci kër yi te muy fekk dongo yi ci biir daara ji, dongo ji am na luñ ci war a taxawee. Bu ko defee ñu nemmiku sëriñ bi, jàppale ko ci. Loolu nag li ci gën a, waaw, ñu jàppale. Ma bu ma waxee ci kaw rek dina am lu ci yegg, damay daaneel. Ñu moom damay taxaw sax ndax mu gën a leer. Bu ko defee, waaw, bu ko defee ñu jàppale sëriñ daara ba ci sëriñ daara yi ci xew-xew yi nga xam ne ay xew-xewu société la te day fekk xale yi ci biir daara ji, ñu nañ koy gestu bu baax a baax, di ko ci jàppale lu ñu mën, ndax bokk na ci liy jàppandal njàngu gone yi ak seen yar. Loolu nag bokk na ci li koy gën a jëmmal ci jamono ji mu toll, mooy waajur yi war nañoo mën a def lu mel ni association boo xam ne association Sëriñ Fàllu wala association jàppale daara yi, wax daal nuñ ko tuddee baax na, waaye mu nekk lu forme juridique ba bu ëllëgee ki fi nekkoon ba doom néew fi mu warta dagg relation ak daara. Ndax daara sa doom bu fa nekkee jàng fa benn araf rek, jàpp naa ne bu fa jugee sa relation ak daara ji daa war a gën a dëgër. Te yu mel noonu dana ko téye, dëgëral ko ba nga xam ne dañuy organiser seeni réunion yi bopp, di xool nu ñu war a taxawee ci daara ji. Ni nga xam ne jàngalekat yi ak sëñ daara bi noonu lañu def seen ay réunion pédagogique, Ñi nga xam ne ay parents d'élèves lañ, noonu la ñu war a defee seen ay réunion di xool nu ñuy suqalee daara jooji. Loolu tamit dama koy wax ndax li tax dama gis ku mel nii ku ñuy wax Ousmane Ndiaye, sëñ Ousmane Ndiaye, ñu koy commandant, ku jàmbaare la. Dama koy gis ci groupe bi muy soññee léeg-léeg bu xew-xew amee, muy def ay cotisation, kenn ku nekk lu mën na ko. Yëpp bu ñu organiser suñ biir moom dañ ko ciy noppal, dootu ko def ndax ñun ñii ñëpp la war. Kon damay tënk ci loolu rek, di santaat bu baax, di gërëm, di ndokkeel ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi fi, di ndokkeel xafada yi, ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan, macha Allah, yal na leen Yàlla sàmm, aar leen ba bu ëllëgee Sénégal ci ñi la yaakaar, ndax jafe-jafe yi ñu fiy dégg yu bëree bëri, ñi jaarul fii ñoo koy def, waaye ñi fi jaar am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Jërëjëf Serigne Bachirou Faye.
Bismillah. Bismillah. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy nuyu mboolem bokki jullit yi, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ak ci daje bi, ndax li waral daje bi muy alquran. Di yëkkati rek kàddu yi cant ci turu sëñ Seex ak ci ndigalam, moom mi nekk ci boppu njabootu Seex Abdul Hakim, ci ndigalam ak kàddoom ci lañu ñëwee. Di wax ne rek liggéey bi moom amuñ ci dara luñ ci lu dul di ko rafetlu rek. Tey ñaan suñu borom gën cee def tawfeex, gën cee teg loxo, waaye moom amul dara luñ ci xebet. Wax dëgg rafet na lool. Tax na kon ñi ngi sant képp ku fi ñëw, waaye di leen wax def ngeen ko ci lu ko mat, ndax li alxuraan wax rek: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Kon wuy si daje yu mel ni dara jiitu ci loolu. Kon nag day ñaan suñu borom defal leen tawfeex ba loolee mu ci daali ci aw yiw nu daje ci ak moom, ndax liñ ci li war ci ay soññee li ci ëpp ñi jiitu wax nañu ko. Ku mel ne sëñ Basiiru Fay moom mu doon wax ci kàddu waajuru ndongo yi, li mu wax ci ay soññee mu ne su ta wax lu weesu loolu. Kon nañu wax rek kon ñu gën cee jàpp, gën cee góorgóorlu, muy ñëpp nag, muy waajuru ndongo yi ak dëkkandoo yi. Dëkkandoo yi waxoon naa ko daaw, neen naa leen dëkk ak daara xéewal la, ndax mayees na ko misaal ci ni sëriñ bi misaale woon xasida, ci diggante xasida ak ñi koy jàng ak ñi koy diglu. Di misaal ko ci ne bu dee njanaaw la, ñi koy jàng ñooy laaf yi, ñi koy diglu ñooy dunq yi. Te njanaaw ku ne xam na ne fu mu fanaan, fanaan fa ay ak fa lay fanaan ak i dunqam ak i laafam. Alxuraan it noonu la mel. Kon képp koo xam ne kii mi ngi ci yëngu ak nu mu ci mën a yëngoo rek, moom day dugg ci biir loolu. Ba tax na kon képp koo xam ne kii daal dëkkandoo la wala muy waajuru ndonga, lépp lu mu ci doon def rek na góorgóorlu yokk ko te xam ne sànkuwut. Kon nag nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax te yokk cee góorgóorlu, rawatina nag yéen ñi nga xam ne ay taalibe Sëñ Tuubaa la, ndax diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan moom defe naa bu nu ko bëggoon a leeral du nu fi jógee. Waaw, kon nag nañu bàyyi xel ci loolu, yokk cee góorgóorlu. Tey loolu ñuy wax itam ci bàyyi xel ci maanaam ci dinu dimbali ci bañ a yàkkamti dongo yi, loolu itam lu jar a bàyyi xel. Loolu defe naa man ci maa ngi ci maydaan mi, yàgg naa ci lay yëngu, maanaam ci daara laa yëngu. Loolu moom ndax diisaay bi ci nekk, waxuma la ndax bu ku mu ci mën a doon ci ñoom, boo ko xoolee ci wàll ga nga yëngu rek, yow lépp loo yëngu ba am ci yaakaar, buñ xëyoon xëy bëgg a dagg loola na muy diise ci yow. Waaw, lii nag noonu la mel. Ñaareel ba itam ñàkk giñ ci ñàkk ya bàyyi ko ci mu yàgg ci itam dana tax mu dëkk ak moom. Ndax alxuraan mokkal ko fëtt ko dafa wurul ci ab julit, ndax li sunu borom wax ne atat ka ayatuna fa nisitaha wa kazalika al-yawma tunsa, looloo tax kon mu jar a bàyyi xel lool. Waaw, kon nag loolu ñu ngi ciy soññee bu baax a baax, ñu ci bàyyi xel ci bañ di yàkkamte gone yi, leen bàyyi ba sëriñ bi noppi ci ñoom. Ndax ki nga jox, fi nga yóbbu sa gone ngir bëgg mu defaru, saa soo ko jëlee ca te kan ko doon jox noppi wu ca, loolu day war. Ndax mooy li sëñ Bay Jaxate di wax rek, mu jeexal ci sa sang ba seeyal ba ci sa sang ba jeex tàkk yow, ba say far mel ne suukar. Waaw, ndax loolu yi mooy li am solo. Ndax da ca am loolu li ñuy wax xayli, xayli lay nuru. Xayli bu ngeen ko xamul mooy wàcc meññeef gu ñorut nga watt ko, xam nga jariñoo ko day jafe. Waaw, gone gi nga yóbbu nag jële ko ci sëñ daaram te sëñ daaram noppiwut ci moom, Loo ci gis ci ëllëg lu la naqari rek, jàppal yaa ko teg sa bopp. Waaw, kon nag nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax, di leen bàyyi ba sëñ daara yi noppi ci ñoom ba ñu sottal. Jërë ngeen jëf. Kon ñu ñaan ñu delloo ko cant ba beneen ak jàmm.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.